مسكن التعلم وموضع الفكرة والتفهم ومسكن الإرشاد والتعليم ومسكن التصويب والتفهيم.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa saxbihi wa man wala. Mbokk yi déglu suñu kàddu ak di ñu topp, ñu ngi dikkaat ak yéen ci sunu dars ci Maqra Naafi. Ñu jël téereb Adduraru Lawaami di ko def ànd ko Quraul Qadim, mooy mbokk yu baax yi nga xam ne ay sëñ daara lañu ak i sàkkukati xam-xam, di ay taalibe yu bëgg a bokk ci mag ñu baax ñi sëriñ bi tànnoon doon leen jàngaloo alxuraan, ñu daan jàng alxuraan ci keppaaram. Di ko defee fii ci daaray Kaamil ci njiital sëriñ Moustapha Jatara, di ko def alxames gu nekk ci waxtu wi. Ñu ngi woon ci buntub madd, tàmbali woon nañu nag ba indi jàngale luy madd. Madd la ca ñépp bokkit fa lañu taxawoon, mooy wasiixatul jamii lil jamii, mooy tëgginu madd ngir mboolem qurraa yi. Mu ni tumaddu qadra maddiha tabii, danañ ko madd kemtalaayal maddu tabii. Kon maddu tabii yi mooy madd gi nga xam ni baat bi du mat mukk lu dul dañ koo def. Léeg-léeg sax duñ ko tudde xasr buñ ko gam-gam leeg madd, waaye madd la buñ ko gam-gam leeg la amul xëcc. Mooy li nekk ci baati arab yépp, daanaka baat boo jàng jafe na nga gis ay baat yu amut loolu. Léegi nag mu des nag madd gi nga xam ni mooy tax ñuy wax ci xam-xamu tajwid ak i woot ak wuute. Wa fil mazidiyi l xilaafu waqaa. Mazidiy tëggin woowu nag suraax yi werante nañ ci lu bari. Wa huwa yakunu wasatan wa mushbaa. Mazidi mooy almaddul muzaad, madd ga nga xam dañ koo dolli moom ci boppam, ismu ba muzaad la. Mazidi nag dafa tëgg aw tur, tëgg ko ci kaw mas ca masdar ba, waaye tëgg ko ci kaw tur wa, waxul muzaadi, daf ni mazid. Mazid mooy ndollant ci boppam, ndollant ma mooy la dolliku ca madd wa. Léegi nag ñu askanale madd ga dolliku ca la dolliku ca madd ga ñu askanal ca, moo tax ñu tudde ko almazidi. Mazidi nag buñ ko waxee mooy gépp madd goo xam ni génn na madd tabi'i. Bu boobaa sabab ba di hamza wala sukun. Bu boobaa dañ koy xëcc xëcc gu mat wala dañ koy gàttal. Loolu nag mooy mbirum riwaaya. Sabab bi hamza la wala sukun la, loolu ñëpp ci d'accord pour xëcc ko. Waaye tey dañ koy xëcc xëcc gu mat wala dañ koy xëcc gu gàtt, loolu riwaaya la. Bu ñëwee ci biir bayit ba ca topp rek di nga gis loolu. Moo tax mu ni wa fil mazidi yi, ci madd ga nga xam ni dafa tege ci kaw la ëpp ci tabi'a yi, mu ni alxilaafu waqaa, fa la wuute wa tàbbi. Kon bul jàpp xilaaf ci madd tabi'a amu ci. Wa wa yakunu, te xilaaf gi tam du nekk ci dañuy maddam duñ madd, ndax bu ñu waree madd te sabab bi mat, xuraaw yépp dañuy d'accord ci dañuy madd. Kon nekkul xilaaf bi nekkul ci dañuy maddam duñu wadd, mais day nekk ci wa huwa yakunu, xilaaf bi day nekk wasatan, imma ñu ni dañ koy madd wasatan wala ñu koy mushbaa. Ndax wasat lay doon wala mushba lay doon ci mazid. Su fekk su nekkul mazid nag maddoo, kon doo wax wasat ak musbax, da ngay def madd ak bañ a madd. Kon doo wax wasat ak musba. Ma wasat ak musba ñi ngi koy waxee ci bu dee riwaay bi dafa tànn musba, te loolu bayit bi ci topp rek dala koy leeral, wala tànn riwaay bi dafa tànn wasat. Nga dem ci loolu mu ni la fa naafiun yushbiu maddahunna. Fa naafiun, naafi moom yushbiu, baatub ishba il faut ñu leeral ko. Ashbaahu Mooy akmalahu, ataahu maalahu bi kaamilihi. Boo jëloon am mbuus doy ko ba mënatula duy, nga duy mbuus mi ba mënatula duy, li mu mën a duy yépp duy nga ko ko, ashbaatahu. Yow mii boo duyoon sa koll bi, fekk nga sant Jaañ wala ci sant yu doy waar yi, gay wala yooyu, ba mënatoo caa def danga naan shabi'tu, ndax def nga ca la nga ca mën a def yépp ba mu fees. Mu ni mat mooy kon nag lu paase ashba dafay nekk fo, mooy xëcc googu ma la wax, mu paase juróom-ñett, mu paase juróom benn, nga xam da nga fay nekk di baaral comme noonu ñu koy def, di def sa baat bi ay montagne di tëbaka dal. Loolu moom fo la, du tajwid. Waaye mat gu mat sëkk muy juróom benn gi ngay def, nga xam ne da nga koy def bu mat sëkk. Mu ni moom Naafi moom yushbiu, day def ishbaa ci maddahunna, madd juróom lan, ñetti fa, ñetti kii yi, ñetti baat yi. Maddahunna ji day dellu ci xurufu madd ya. Li saakini, ngir sabab ba, sabab bi mooy sukun ñëw, al laazimi, sukun bi nga xam ni laazim la, baadahunna, bu ñëw seen gannaaw. Maxallu ittifaaqi mooy su fekkee sukun bi laazim la, sukun mën naa nekk aarid, mën naa nekk laazim. Sukunu laazim mooy sukun boo xam ni dafa bokk ci cosaanu baat bi, buñ ko bindee, soo ko deful da ngay yàq baat bi. Dana jox misaal. Moo tax ñu tudde ko laazim. Luzum mooy lu taqoog yow, ni sa loxo bi taqoog sa jëmm ji, nga xam ni jële ji wuñ ko fële di ko ci monte, dafa taqoog moom. Jëmm ji du mat du dul loxo ba da caa nekk, bu ci génnee ñu ni matatul. Noonu la laazim, loolu mooy baatub laazim ci aw xaraf buñ la ko waxee. Léegi sukkuun ji nga xam ni dafa nekk saakin laazim, xaraf woo xam ni saakin laazim la, ba pare xarafu madd jiitu ko, mooy baadahunna. Su boobaa warsh, Naafi moom muy Warsh ak Qaalun yépp dañuy def ishbaa madd googu. Ndax li may wax leer na? Warsh ak Qaalun dëppoo nañ ci su fekkee madd gi sukkuun a ko waral te sukkuun ji laazim la. Kon bu sukkuun gi dee aarid du maxallu ittifaaq, dana ci ñëw, dana am fu mu ko indee. Waaye bu sukkoon ji dee aarid, bul wax mukk ni Warsh ak Qaalun dëppoo nañ ci madd ko te ishbaa ko. Loolu leer na. Na mi ngi indi misaal, mi ngi ci bayit bi ci topp. Ka misli maxyaay musakkanan wa ma jaaka xaadda waddawaabi mudgama. Léegi moom ñaari xisma la, mu nekk ci xaraf ak mu nekk ci baat. Laazim day nekk ci xaraf wala mu nekk ci baat. Bu nekkee ci xaraf ak baat bu ca ne day nekk mu saqal, di nekk mu xafaf. Bu dee mu saqal mooy shidda waral ko, shidda waral ko. Bu ko shidda waralee day nekk mu saqal comme dawaab, loolu dafa diis. Shidda waralu ko comme maxyaay, waaye boo jàngul Qaalun doo wax maxyaay. Booy jàng Xafs maxyaaya ngay jàng, booy jàng Warsh maxyaay. Lu raar nag la ci alxuraan la, benn yoon la ñëw moom mii. Baat boo xam ni dañu koy sukkoon waqfan wa waslan, te du bopp aaya, du jeexitu aaya, du barabu waqf. Maxyaay la. Qul inna salaati wa nusuki wa maxyaay wa mamaati. Doo wax wa maxyaay wa mamaati, déedéet. Doo wax wa maxyaaya wa mamaati. Boobu booy jàng Xafs, nga jàng Warsh wa maxyaay Wa mamaati, loolu benn yoon la foofu. Nga ni wa maxyaay, sukkoon ko. Sukkoon da daan jeexal baat, baat ñaare bu ko sukkoon, bu ci sukkoon mujjul, bu mujjee ci anam gu mel ni danaan jeexal baat. Waaye fii nag laazim la, ndax boo jàngee maxyaay sukkoon, moo tax mu ni maxyaay mu sakkanan, fekk ñu sukkoon ko. Ndax Xaalun du jàng maxyaay, Warsh mooy jàng maxyaay, moo tax mu ni mu sakkanan. Kon boobu leer na. Loolu nag ay moroomam ci alxuraan melul ni moom. Ay moroomam mooy lu mel ni anzartahum, waaye anzartahum madd la gu song sukkuun te amul shidda. Wala baat ba gën a seet alaana, madd la ñaari yoon ci Yunus gu song sukkuun te amul shidda. Muy baat boo xam ni danga koy jàng madd ko daanu ci kaw sukkuun gu woyof, te madd gi day am. Ay moroomam mooy yooyu, ñooy moroom yi maxyaay. Bi ci des nag mooy geneen fànn gi ci des mooy xaadda. Loolu fi'l la, man xaadda Allaha wa rasul, xaadda fi'l la. Dawaabi moom it ismu la. Waaye ñaar ñooñu mu saqal lañu. Mu saqal mooy la waral xëcc gi ak sukun la gu dëxëñu ci benn baat. Moo tax mu indil la baatub mudghama, muy fekk lu ñuy idgham.
يبدو كأنك سكت في كلمة محياي.
Lam askut fi kalimati maxyaay. Maxyaay du barabu waqf, du waqf. Boo xoolee téere bi du waqf. Damay wone sukun gi niñ koy jànge. Loolu taxqiq la ci kiy jàngale mu koy wax pour nga dégg ko. Danga naan qul inna salaati wa nusuki wa maxyaay wa mamaati, waaye boo koy jàng wa maxyaay, loolu laa bëgg a wone. Wa maxyaay bokkut ak nga doon amul madd nga ni wa maxyaaya wa ma, déedéet. Su amul madd boo koy jàng ci Xafs wa maxyaaya amul madd. Mais comme da nga ci taxaw ci warsh, da nga ci sukkoon, da nga koy sukkoon ci warsh, comme da nga ci sukkoon, sukkoon gi sababu madd la, moo tax ngay wax wa maxyaay wa ma. Leer na wala déggoo loolu? Bu ñu paree ñu waxtaan ci. Waaw, bu ñu paree ñu laaj yaatal laaj bi bu leerul. Waaye li am solo mooy kon ñaari catégorie la, mu xaffaf. Waaw, loolu limaala la wa max yeey. Loolu kii la, loolu taqlil la. Waaye yaa gi laa doon jàngale. Buñ noppee ñu ñëw ci foofu. Ka xaadda, ni ki xaadda ak dawaab. Xaadda ak dawaab nag benn catégorie la, mooy boo xam ni dafa am sukkoon, waaye sukkoon gi dafa nekk ci idgham, dafa nekk mudghaman. Moo tax mu ni wa dawaabi mudghama. Mudghama bi maanaa dañ leen a shidda. Ñaar ñooñu kon bokkuñu. Kii itam ay moom itam am na ay moroom, ay moroom itam am na façon, ndax yi mu tudd bu ci nekk dafa nekk ci catu baat bi, waaye dana ñëw foo xam day ne ci biir baat bi, comme wa soofaati, baat bi ci digg baat bi la sukkoon gi nekk ak kii bi, wala sooxa, wala tommatul kubra. Su boobaa dafay nekk ci biir baat bi nekk mu saqal, wala mu nekk ci catal baat bi nekk mu saqal. Li am solo mooy ñu jàpp ni Warsh nee na Naafi moom, ñu jàpp ni Naafi moom dafay ishbaa maddu, madd goo xam ni sukuunu ko waral, sawaun sukuun gi dafa woyof comme maxyaay, wala mu woyof comme laana, wala mu woyof comme anzartukum. Bu boobaa daf koy ishbaa, wala boog mu nekk sukuunu biir baat, mu nekk mu saqal, Mu mel ni xaadda wala dawaab ak i mbokkam. Kon atteb ishbaa la, jàpp nañ loolu. Aw hamzatin li bu'diha wa thiqali wal xulfu an qaaluuna fi lmunfasili. Aw hamzatin, xam nga daf ni la li saakinil sabab bi, sababu madd gi mooy saakin. Dañ koy ishbaa itam, mi ngi ci atte boobu ba tey, soppi googu ko bu fekkee madd gi dafa ñëw te hamza moo ko waral. Aw hamzatin li bu'diha wa thiqali. Foofu nag am na ay leeral yu bari yu ñu war a leeral. Li bu'diha bi maana li bu'di maxrajiha, maanaam xarafu madd bi waxan naa la ni ci lëmu nit, du biir bi, lëm wi mi ngi commencé gémmiñ gi, boo ŋaangee ba ca fi nga daje foo xam ne mënatoo am pax, loolu mooy lëm. Foofu la xarafi madd wi di doxantu, génnewu fa fenn, waaye ci diggante booba lay dox, te daif la. Léegi nag boo ko booleeg hamza, hamza xarfu qawi la, wax naa leen ci moom léegi li nekk ci moom ci ay melokaan ci dëgëram. Xarfu daif yi ak xarfu qawi yi boo leen bëggee boole, da ngay guddal xarfu daif yi ba nga mën a àgg ci xarfu qawi yi. Soo ko jëlee ci mu nekk ci biir baat bi, ndax madd dafa am muttasil am munfasil, loolu dañu ñëw ci bind bi ci topp. Comme baatub jaa wala mimma in, mimma in mahin, mimma in. Léegi maa in i fii nga koy génne, maa fii lay génn. Ñaari xaraf bu ñu sësaloo bokk maxraj te jegeñoo, génne ko, bu ci nekk nga jox ko xam day jafe. Bu ñu soreeyoo te bokkuñu doole, xëcc benn bi moo lay dimbali ci nga mën a tind benn bi, wala ñu wàllante. Danga koy dëgëral, danga koy tafxiim. La gi mën naa tafxiim, mën naa tarqiiq. Comme mën na nangu na ñaar yëpp ba mu dajeeg ku tafxiim, dafa tafxiim nga ni solooti solooti wala zalamu zalamu wala yu mel noonu, wala inna soloota. Loolu mooy wàllante ak xaraf. Léegi nag wàllante googu la ñuy bañ, googu la ñuy bañ ci madd gi nga madd. Daf lay wax sababu li bu'diha, ndax soree gu ñu soree, ñu ni la kon da nga koy madd pour nga am taawu waaj mën a jëli kële. Boo ne jaa amrullah, ba nga bu njëkk gi jaa yaa ngi ci fi muy génne, delluwaat ci amrullah. Boo waajul doo mën a indi jaa amrullah, te ñaari sësaloo leer na. Loolu mu ni kon li bu'diha, ngir sori gum sori. Loolu rek laa doon leeral. Wa thiqali, ak diis gu hamza ci boppam diis. Hamza ci boppam dafa diis, xaraf yi yépp moo ci gën a diis. Wal xulfu an qaaluuna fil munfasili. Léegi nag ñoom ñëpp d'accord nañu ci muttasil, ñoom ñaar dañ koy ishba. Warsh day ishba muttasil. Muttasil mooy madd goo xam ni xarafu madd wa ak hamza, maanaam la sabab madd gi muy hamza wala nuun, dañoo ànd nekk ci benn baat. Warsh qaaluun d'accord nañu ci dañ koy ishba. Am nañu ni am na ñaari sabab. Benn sabab bi lafzi la, benn sabab bi nag riwaaya la, benn bi diraaya la, benn bi riwaaya la. Riwaaya la mooy Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba muy jàngal Ibnu Mas'ud tajwid, Da ko noonu na nga ko xëcc, te booba loola dafa tombe ci madd muttasil. Ñu ni comme bu fekkee yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa jàngale mu jaar ci làmmeñam mu jëfandikoo madd muttasil, kon day xaraam ci jullit muy jàng di bañ a def madd muttasil. Loolu amul ixtiyaar, kon amul ixtiyaar. Lii nga xam ne nag amul nas bu ca rot, kon day am ixtiyaar, mooy munfasil. Munfasil mooy madd goo xam ni xarafu madd wi dafa ne ci baat, moo xam baat ba sax aw xaraf la, xarafu naxwu la, ndax bi ma unzila, bi ma unzila du aaju mu nekk lisim wala lii wala li mel nekk baat boo xam ne mën nga koo teqatle moom muy baatu boppam, nga xam da nga koy dagg ba pare indi beneen baat, wala sax muy baat boo xam ne doo ko dagg comme yaa ayyuha, nga xam ci biir rasman benn baat nga koy boole.
Yaa ngi ci
te ñaari baat la, ndax yaa baat la, ayyuha baat la. Bu fekkee dañoo nekk ñaari baat yoo xam ni bokkuñu ñoom ñaar, madd gi nekk ci xaraf wu mujj wi, sababu madd gi nekk ci xaraf wu jëkk wi ci baatub ñaareel bi, su boobaa loolu mooy madd munfasil. Loolu nag moo am, moom la Qaaluun wuute ak Warsh. Mu ni wal xulf, wuute gi am Qaaluuna biñ jëlee ci Qaaluuna fil munfasili, mi ngi nekk ci madd munfasil, madd gi nga xam ni xaraf yi ak sababu madd gi bokkuñu xaraf, dañu bokkuñu benn baat bi. Kon Qaaluuna loolu la wax, moom mooy bind, mooy daaneelu bindub ñaareel bi. Bindub ñetteel bi ñu jëlee ko incha allah ci wuutew Qaaluun woowu ak Warsh. Kon jàng nañu li Naafi di def. Naafi mooy day ishbaa madd gi su sabab bi dikkee di hamza fekk muy laazim, di sukun fekk muy laazim, wala muy hamza, su boobaa daf koy ishbaa, bi maanaa da koy matal, wala mu dikk di madd hamza wala sukun nekk ba pare mu nekk ci biir benn baat bi, su boobaa daf koy ishbaa. Waadih. Subhanaka allahumma wa bihamdika, la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Sëñ loolu
واجعله دأبا مسكن التعلم وموضع الفكرة والتفهم ومسكن الإرشاد والتعليم ومسكن التصويب والتفهيم واجعله دأبا.